Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Mama Vulgaire nee na day jooy. Ah, xaaral, sama lipoleef bi parfois day takk sama fii. Mama Vulgaire, yow ab saag booy kii wak Mbathio Ndiaye, nga ne yow da ngay jooy. Mama Vulgaire, yow sa àddina yëpp danga ko nar a jooy. Sénégal gi nga xamante ne boo fi jooy buqat ngay doon tàppet, lu ñëw ñu sànni ko sa kaw, ngay jooy. Looy jooy? Jàkkar lool ak Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye saag bi muy wax noonu daka moom. Yéen da ngeen di jëlee bagage yi tubaab yi defar, ngeen indi ko Sénégal di jaay ne yéen a ko, mu mel ni yéen a koy defar. Made in Sénégal gii ngeen bàyyi ko fi, dem jëli yu tubaab yi, ñëw di ci xuloo ak di ci xeex. Yéen a ñàkk fayda nag, ñàkk personnalité, yéen a ñàkk seeni valeur ak seeni dignité. Waaye yow ñii lan laa leen war a wax? Yéen ay sàmba àllaar, yéen xëccoowu leen li dëkk bi moom, ngeen di xëccoo la waa Europe defar moom ko. Ñuy wax Mama Vulgaire, nga ne yow da ngay jooy. Yow mën nga lu ñëw nga ne da ngay jooy. Yow yaa xaytim laanaa, buñu la nee jooyal, looy jooy? Lan ngay jooy? Sa moroomu jigéen jàkkaar lool ak moom, xoola face à face, bu la waxee nga wax ko, bu la rëkkee nga rëkk ko, kenn gënu la juddu. Luy problème bi? Looy jooy? Ab saag bu ngeen di xëccoo, kii wak indeek kaleek, da ngeen kaa fabriqué, yéen a ko defar. Yow lu tubaab bi defar ngeen di ko xëccoo. Complexe ngeen de, te génn xeet nag, génn leen ci seen yi ngeen nekk. Xanaa ngeen xëccoo sax made in Sénégal gii sax. Man de saag ba sax bu ma déggoon ñu ne ku dëkk Sénégal a ko liggéey sax, ñu ne waaw, waaye yow saag ba ku dëkk Europe a ko defar, ngeen di ci xëccoo ba yow nga ciy tuuri ronko. Yow lu ñu wax nga jooy, ngolli ngaaj nga jooy, cere ji siimu nañ nga jooy, ceebu jën bi am na bëggaj nga jooy. Bàyyi sa jooy yu bëri yi nag, bàyyil sa jooy yu bëri yi. Gis nga nit te yow sax, yow formation bi nga def foofa amul jooy. Ci Maam Njaay Savon nga jànge. Maam Njaay gaynde la. Benn yoon laa ko mës a gis mu jooy, te loolu jar na jooy, ndax war a dédouaner ñu lay laaj 10 millions, loolu jar na jooy. Waaye xam nga ne Maam Njaay Savon gaynde la, te yow fa nga defee formation. Kon yow yaa xayti mu laa naa looy jooy? Jàkkar lool ak Mbathio Njaay, bu la wokkee nga wokk ko, mu xuri la nga xuri ko, mu gajj la nga gajj ko. Dalaa gën judd réew mi, dala fee gën a dëkk. Sénégalais nga muy sénégalais, sénégalaise nga muy sénégalaise. Luy problème bi nga ne yow lu ñëw nga jooy? Ah, fompal say ronkoñ ba mu set. Yéen a ci yem, yéen ñaan ñëpp. Saag ba ku dëkk Sénégal defaru ko, du made in Sénégal. Europe, saagab Europe de la ñuy xëccoo. Saag ba ku dëkk Europe ko defar, yow yaa xayti mu laa naa ngay xëccoo ba di ci jooy. Lan ngeen di xuloo? Lu ngeen di wax? Respecté nu tamit, jox leen ñu cër. Bu ngeen joxul seen bopp cër, ñun ngeen jox ñu cër. Bu ngeen jugee buubi mbalitu sin waaye ca Chine, dem Dubai buub seen mbalit ya, dem France buub seen mbalit ya, gàddu ko indi ko Sénégal di bëgg a rëy nit ñeeg wax. Fabriqué wu leen, defaru leen, jëlu leen li ñuy defar fii. Joomaay sax moom, félicitation joomaay sax ak soxnaam, ndax ñoom ñu ngi sol made in Sénégal. Au moins ñoom respecté nañu waa dëkk bi, te respecté nañu ñu sax di sol nag li fii di defar. Waaye yéen bu ngeen jugee dem Europe, buub la fa nekk, xaabar xaabar yi ñëw di ci xëccoo, kii di xëcc fii, kii di xëcc fii. Du ngeen jël li nekk fii xëccoo ko, gënul? Ah, sénégalais, lu tax ngeen baadoolo? Sàmba àllar njistal, yow bàyyi say yëf di xëccoo yëfu jàmbur, loo xam ne kenn defareewu ko fi, kenn fabriqué wu ko fi. Ngeen xeeb seen bopp, mën a tuutal seen bopp. Yéen a génn xeet nag te mën a tuutal seen bopp. Du ngeen xëccoo li nekk fii, doomi réew mi xarañ bay bëgga dee di ko defar. Pombiteer rek laa gis ñuy bay mu ñàkk fee baax, ndax daa gaaw a nëb, pombiteer ak soble. Waaye leneen li ci des yépp Sénégal di ko defar, lu baax la. Dee leen ko jënd fii, liggéey loo leen seen doomu réew yi, fier fier leen ci seen bopp. Munoo fee mel ni Mikki nem Mikki nem, xaw ma kar Kim Kardashian, Kim Kardashian ba doon Kim Kardashian munta ne.
Munoo fee doon Beyoncé, Beyoncé ba doon Beyoncé. Viviane rek laa fi gis mu niroog Beyoncé. Waaye yéen fan ngeen niroog Beyoncé? Da ngeen fee mën a xëccoo alalu tubaab bi ba mu doon seen alal. Ngeen xeeb seen bopp, xeeb seen askan. Bàyyi leen tuutal seen bopp gi, dee leen yëkkati seen bopp ca kaw. Li doomu réew mi dafa dee leen ko jënd, di ci tiitaru, di ci xuloo, mu mën a safe. Man bi ma déggee af yi ñu naan lan, manaan lan la, ñu naan saag bii la ñuy xëccoo, saag bii ku ne di xaabar xaabari. Génn ngeen xeet ñu neeti noonu, yéen a tuutal seen bopp nag. Ay waay, naan lan, manaan lan la, ñu naan saag bii la ñuy xëccoo, saag bii ku ne di xaabar xaabari. Génn ngeen xeet ñu neeti noonu, yéen a tuutal seen bopp nag. Ay waay, dimbali leen ñu, bàyyi leen xuloo bi. Maman vulgaire moom, lu ñu ne lii muy jooy moom. Yow fi nga defee formation foofu dëgëra fa am réel. Maam Ndiaye Savon ku ko xam-xam ne gaynde la te du jooy. Gis nga nag Sénégal gi boo fi nekkee, buñ la wokkee nga jooy, ñu xuri la nga jooy, bu subaa dañ lay màtt ngay jooy. Ñoom xamuñu kuy jooy. Boo jooyee dañ lay gën a def lu la metti ngay jooy. Boo fi nekkee di jooy nag, dooma sa noppi te dooma sa fomp say ronkoñ, ndax lu metti rek lañ lay teg. Looy jooy ci saag bu jóge tur, saag boo xam ne defareewuñu ko fii? Bu nee la saag bi dugg na fi, génn na fi ak yaa ko génnee, ne ko sama yoon nekku ci, génnal gën kaa vulgaire. Gis nga nit ñi tànka ñu ngi lay gis, wax la benn affaire bu ndaw nga complexe di jooy, duñ la bàyyi. Danga naan leen bu xeet ay bët jàkkaarloog ñoom. Buñ la waxee njaajaan njaay, nga yëg leen njaajaan njaay, ànd ak ñoom. Ñoom loolu lañu xam. Xamuñu ku yaru, xamuñu ku noppi, xamuñu ku leen rus, xamuñu koo xamante ne ni dangaa toog ci sa coin di liggéey. Ku la matt matt ko, ku la gaj gaj ko, ku la xusi xusi ko, loolu lañu xam. Luy problème bi? Yéen a ñàkk fayda nag. Sénégal man xawma lu tax ñu bëgg xëccoo yi fu jàmbur. Dañ cay xëccoo ba cay xeex te moomuñu ko. Gëm leen seen bopp, def leen seen création. Ña koy defar gënuñu leen te gënuñu leen juddu, dañ leen a gën a gëm seen bopp. Ku nekk war nga am sa marketing boo xamante ne fii nga koy defaree, waaye gëmu leen seen bopp. Yéen lépp nay jóge Chine rek ngeen dem buub mbalit ma indi ko fi. Lépp nay jóge Chine rek ngeen fale Dubaay, ngeen gàddu ji mbalit ma. Li ma gën a metti, dañuy dem gàddu mbalit ma indi ko di ko xeccoo. Mbalit lañuy gàddu ñëw di ko xeccoo. Fan ngeen ko teg? E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, panda Ashura la, xawma Assane, xawma Ashura Fall, mi ngi nekk fii di ŋàññi Wally Seck. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar moom mu nga ca Milan joué, di def ay jouem yu am jom, di def ay tournéem yu xeere, xoola di récolter kii ya, euro ya, dollar ya ak CFA ya. Yéen nag moom ngeen nekk fi di rendeeku di mer. Te gis nga baadooloo ngi soxor soxor goo xamante ne nii baadooloo soxor nag. Yow yaa xaytumu laa naa yow ki ngay xulool nekk fi mu nga ci ay tournéem di. Xadi, jaayal ma kii waay. Xadi, jaay ko, mi ngi nii. Panda yéen a ngi nekk di xuloo, xoola moom mu nga ci ay tournéem yu xeere. Xadi, mi ngi nii, mi ngi nii, mu nga ci ay tournéem yu xeere di ko joué, di def ay tournéem ànd ak ay nitam. Yéen ngeen nekk fi deseek wax ji. Xam nga wax rek ngeen mën di rendeekuy saaga ak di wax wax ju ñaaw. Yow ki ngay waxal romb na la. La woykat ba ne kay wax wax ju ñaaw fu mu lay féete sa ginnaaw, kay saaga ndey fu mu lay féete sa ginnaaw. Waaye yéen it li ngeen di wax ci Wally Seck ci ginnaawam rek la kay féete. Moom mi ngi ci kanam de. Waa oto bi ci kanam lu muy korne ki ci ginnaaw? Yow mi ci ginnaaw kay yaa koy korne. Yow nag yaa xaytimu laanaa, yow balaa ngaa wax ak ñun faramaareen ni, demal nga wat sa bopp bii. Kenn xamul looy nurool sa bopp beeg sa kii si kim nit dangay arranger sa bopp. Demal nga watu ji. Ah, yow balaa ngaa nekk fii di xas nit ak di wax ak di ŋàññi, doo def loo xamante ne ni yow prouvé nga ci Sénégal. Yow loo fi def, loo prouvé? Lan nga fi bon def lu ñu ne lii kat moom moo ko fi def? Man gisuma loo fi def tamit. Bàyyi leen soxor ak iñaan. Ah, nee naa la bu ma jugee foofu, Mia gisee yow sama xarit nga, Mia dama laa bëgg.
Ndax wax dëgg fa Yàlla mën ngaa woy. Gis nga la ma waxoon Sidi Diop ne ko toppal ci ginnaaw Mariasine may si bige Mariasine Mar di jël ci réussite bi. Loolu laay waxaat, loolu laa lay waxaat yow Mia, toppal ci ginnaaw Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan di jël ci réussite yi, di jàngee ci moom, ndax moom daa tarbiyu. Viviane ca joolooli ba tey Viviane daa tarbiyu de, mën a rab R&B, mbalax, reggae, acoustique, lépp lay def. Léegi nag li ma la bëgg a xamal mooy bul mës a toog di rivaliser ak Viviane. Xam nga lan ngay mën a def nga génn ci. Te ñun danoo bëgg Viviane, ñun ku bëgg Viviane dañ lay bëgg, waaye ku ko bëgg a tuutal nag mbala ngay diiranteeg moom mbagg, ah ñun nag moom dañuy daal di waaw. Surtout man moom dama bëgg Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Kon nag Mia, xam nga lu ma la bëgg a xamal, toppal ci ginnaaw Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan di jàngee ci moom. Bu ko defee ngay jël ci ruusit yi. Waaye boo bëggee ñëw di ko diir mbagg mbala nga ne yow yaa dàq rab, yow foo dàqee rab? Kii nga xam ne daa woy, daa raba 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 rab, ànd naag pakoti fuumalaat ñoom baxaw ñeneen ñaak ñeneen ña animateur ya. Waa kii lan la fi def lu ñu lu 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 lan nga fi mën a def lu Viviane deful? Toppal ci ginnaawam, dégg nga, sa mag la te elle a un grand cœur, xol bu bagg. Ah ñun nag moom dañuy daal di waaw. Surtout man moom dama bëgg Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Kon nag Mia, xam nga lu ma la bëgg a xamal, toppal ci ginnaaw Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan di jàngee ci moom. Bu ko defee ngay jël ci ruusit yi. Waaye boo bëggee ñëw di ko diir mbagg mbala nga ne yow yaa dàq rab, yow foo dàqee rab? Kii nga xam ne daa woy, daa raba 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 rab, ànd naag pakoti fuumalaat ñoom baxaw ñeneen ñaak ñeneen ña animateur ya. Waa kii lan la fi def lu ñu lu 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 lan nga fi mën a def lu Viviane deful? Toppal ci ginnaawam, dégg nga, sa mag la te elle a un grand cœur, xol bu rafet la am, xol bu yaatu, xolam ñëpp xëj nañ ci. Géej mbambulaan la mook Maria Sina yem, seen xol géej mbambulaan la, ku nekk mun ngaa ñëw tànk te du jeex. Kon nag xam nga lu ma la bëgg a xamal, nga daal di topp ci ginnaawam rek di jël ci ruusiti di jàng. Bul rivaliser ak moom, bul déglu saytaane ak filiste ak rambaaj ngay rivaliser ak moom, dégg nga. Viviane c'est ta grande sœur, mën na li muy def te yewen na ci. Toppal ci ginnaawam di jàngaale, yaa ngi ci sa yoon nag, ndax yow it mën nga li ngay def, waaye toppal ci ginnaawam rek, dégg nga, boo buggee dem ca kanam. Nee naa la bu ma jugee foofu nag may masaw bu baax a baax a baax Sumbulu bàcc li moom nga xamante ne ndeysaan xaritam ba dafa def choc rek daal di génn àddina. Sumbulu tabaski bi kenn gisu ko fenn, sinapul deful dara, kenn gisu ko, mu ànd ak xol bu naqari. Man personnellement maa ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax, di wax ne oto yi nañuy daw ndànk, ndax nit ku préparé woon léppam di dem di julli ji këram ànd ak doomam, Yàlla moom ko, Yàlla nag moom ay jaamam, saa yu ko soobee rek la koy jël ak na mu koy jëlee. Waaye daal ñu ngi koy massawu di ko ñaanal mu rëccu lan la doon def ci àddina, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Nit ñi yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante, àddina amul solo. Te gis nga loo fi xëccoo rek yal na nekk sa wërsëg. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Sidi Diop. Ba tey Sidi, ndeysaan Sidi, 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 Sidi nag temps yi nag yaay Sidi daa génne style bu bees de. Sidi nga génnee benn pantalon boo xamante ne pantalon bi mooy danañ taxaw a kii nii saison, genre saison nii la génnee, moddam la génnee nag. Modd ba nag xaw ma ndax xale yi dinañ ko sol wala déet. Sidi, Sidi na la Waali jàngal ni ñuy soloo nag, xaw ngaa modde tuuti. Waali na la jàngal ni ñuy soloo. Wax dëgg fa Yàlla Sidi, man moom dama laa bëgg nga nekk sama xarit, waaye sa style vestimentaire rek ngay daal di xaw a changer, nga daal di am style tuuti. Ba pare Sidi del def sport, defal sport, da nga xaw a am yaram. Woykat da nga war a nekk tayfin. Soo man maa ngi dem saal nii, gisoo ni ma jeexee nii rës, parce que artiste waroo am yaram, da ngay diis. Xanaa gisoo Maria Sin may si bige, Maria Sin Mar dafa def sport ba kii am tayfin, tay bu rafet. Sidi, demal nga def sport, bul am biir wala ngay am yaram, parce que boo amee biir du la jàpp, ndax da nga gàtt. Boo amee biir da ngay gën a daaju, te artiste da nga war a yuqeeku ci kaw, nga xam ne boo taxawee tim sa public. Waaye boo duuguñ baagañee gàtt boole kook sa biir rëy, xam nga ngay mbuxur mbuxuri, du ànd ak sa public. Xoolal ci Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar joxoon na la fi xaalis na la jëndal ay yére yooyu Defal ay shooting ngay jënd yére, waaye del jënd li del gën a la yokk daal colin gi, colin gi gën kaa yokk. En tout cas daal li ngay woy car macha Allah neex na, waaye lenn rek laa bëgg nga jàngee ci Wally, mooy sañse yi ni muy soloo. Gën a la xoolaat ni muy solo ngay sañsee noonu, te jéema la def sport, parce que yaa ngi jël poids, te jël poids du la arrangé, parce que da nga gàtt, da ngay gën a daaju. Boo jëlee poids da ngay gën a daaju, te loolu rafetul, ndax nga taxaw ci public di duuguñ duuguñee ka daagañ daagañ yi di dem di ñëw, gàtt bay bëgg a dee, benn importance doo ko am. Xam nga Maria Sin may sa bigé, Maria Sin Mar moom dafa njool, bu taxawee ci public am da nga koy seen ak style bi. Te boo amee yaram doo am style, parce que da ngay daaju. Nit ku daaju parfois style am du génn. Donc maa ngi lay wax sama vidéo bi, boo ko jotee jëfee li ma la wax, del def sport, di def attention ak li ngay lekk. Bu lekk ay lekk yu am gras comme ay pizza, ay viande rouge yooyu noonu, genre del lekk poisson, salade, crudité, genre tu vois nga maintenir sa yaram, parce que woykat yu bëri dañu bàyyi seen biir yu rëy, buñ taxawee di woy dañuy gaaw a sonn, tu vois. Public bi buñ taxawee ci kaw public bi du ñu am style comme Wally nu mu amee style, parce que Wally il a du style, il est très mignon, il est beau, il a du charme. Quand il chante, tout le monde, ils sont contents, dañuy content ci moom, parce que vraiment vraiment dafa sigi. Donc Sidi, maa ngi lay ñaan daal nga def sport. Boo defee sport ngay def attention ak li ngay lekk. Mais en tout cas daal félicitations, son yi nga génnee neex na vraiment, macha Allah. Ah, di la ñaanal jàmm jeni ba nga daal di cay dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, parce que nag wax dëgg fa Yàlla dangaa mbapat, te xale bu mën a woy nga, xale bu mën ngay wo mën ngaa woy, am nga style, dégg nga daaj. Mais daal li des daal mooy mainteniral sa forme, bul am yaram. Taay nag yaa ngi jël poids, xaw ma lan moo tax ngay jël poids, mais wàññil poids bi. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana du ko am a doy na waar.